Ñi Yàlla booleeg Serigne Touba te kenn mënul woon leen a kenn mënul woon a doon seen kilifa ku dul Serigne Touba, ndax Seexul Xadim kat nituk ordinaire topp ko ba am ngërëm. Ku ko topp rek, ku Yàlla wan ni kii la jox ay mbiram yépp, li mu wax ni lu baax lépp Yàlla jox na ma ko, xustu mawaahibal kiraami turra la daa taarubin kafaani sharra. Ki Yàlla jox ay ngërëmam nag, ku mën a gis am basiira bu tol noonu, ñooñu ay nit Yàlla lañ. Sëriñ bi nag daa fekk suñ borom waxtu wu nekk dina am ku ko fi nekkal, te yow mi Yàlla def ci yow dara, faaw nga xam ki ko fi nekkal. Sëriñ Tuubaa nag, li Yàlla yónni woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki koy yeesal, mooy mu jaddit ni mu ko waxee bi koy yeesal. Lil Mustafa na waytumaa yi jaddidu sunnatuhul xarraway ne Ahmadu. Sëriñ Aliou Diouf nag bokkoon ci ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen basira boobu, mu ni dann Sëriñ Tuubaa, mu jaral ko mu joxe bakkanam ngir yoon wi, ngir Sëriñ Tuubaa. Kon loolu yaakaar naa ne doy na sëkk ab liggéey. Sëriñ Mbay bokk ci askan wu rëy muy Sëriñ Aliou, waroon a falu ci faluk àddina, waaye paluk suñu borom nag moo gën paluk àddina. Yaakaar naa ne Yàlla fal na ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ndax tey jii ay sëtam yu bari gis ñu ko, waaye duñ leen di sukkal ak raamal ak a jox addiye, dara waralu ko lu ngërëm li Sëriñ Tuubaa ngërëm Cheikh Aliou Diouf. Kan mooy Cheikh Aliou Diouf?
Jërëjëf sëñ Gaawaan, jërëjëf sëñ Fallu ci njàngale moo am solo mi. Ñu fas yéene dugg ci laaj boobu nga laaj, muy kan mooy Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Doonte ne dana jafee tontu, waaye la nga xamante ne ji mënees na koo jukki barkeloo ko ci dundam gu sell googu. Sëñ Aliou Diouf Lambaye dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen a boole ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Aliou Diouf Lambaye dafa bokk ci ñi Alxuraan di tagg ci minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sëñ Aliou Diouf dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne bi nu ñëwee ci kaw suuf, la nga xam ne moom lañ daalante woon ak seen boroom, bi nu wàccee matal nañ ko sëkk. Bu nu koy jàngale nag ci taarix ni ñu baaxoo waxtaane nitu Yàlla, ndax dañuy wax ne man arraxa waliyan fa ka annama ahyaahu, ku taarixal wali yu day mel ni dekkalaat nga ko muy dund. Bu ñuy dellu siwaat ci taarixal ko, dañu naan moom day Serigne Alioune Diouf la tudd, ñu gën koo miin ci Serigne Alioune Diouf Lambaye. Way juróom wu góor di Serigne Birama Dior Diouf, way juróom wu jigéen di Soxna Kumba Naar Njaay. Mu feeñ jamono ci suufus Bawal, ñenn ñi ne Njeng Sëy la feeñe, ñenn ñi ne Xaddeen la feeñe. Feeñ jamono atum 1849.
1849.
Jàpp 1850. Waaw, moom magoon sëñ bi ci Zahir.
Ndeysaan.
Diggante 49 ak 50, ci diggante boobu la sëñ Alioune Diouf feeñe jamono, ci diggante wayjur yu baax yu mag yu tëdd yooyu. Waaye sëñ Gaawaan, sëñ Alioune Diouf day jàmbaar joo xam ne.
وزال للأقو من العقل المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. وزال للأقو من العقل المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. حلمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلخ. حلمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلخ. لم يلوساتي جالب النيران أو جالب الهارين والخسران. لم يلوني درر نار الدنيا واختزني الباغي بخير زنيا. ملكني ما لم يبيع عني وخاد لي بقاءه بالمن. كرامتي كتاب.
من رافقني به إلى الجنان مصنع فعني مها مماتا خدنها نفوسا ولسوايا ساقه تنفيسا إلى سوى نحو تعاو الموت نا نفوس كلها بفوت لم تنني مخدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدلو من موت نفسي ما نهاني جدلو ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي ممات سرمدا وببقاء يسر أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل عليه أولا ترسي عن الأمراض والممات بقاء عازم من السمات علمني بخوده إلي البيت رافعا بي المردية لا شك في كوني بالأمين فيه وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ يعني تامين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني تامين. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barakallah.
Mat naa taxaw, ndax li tax mooy bari na ci góor yàlla yi ñoo xam ne boo leen tuddee da ngay gis ne bi ñuy feeñ seeni waajur ay kilifa la ñoon. Jàngal nañ leen, toqi nañ leen, teete nañ leen ba joxoñ leen Sëñ Tuubaa wala ñu joxoñ leen lu baax ba nekk ca. Sëñ Tuubaa ñëw xëcc leen, mottali leen li nga xam ne mënuñu koon a ñàkk te mënuñu koon a amee ci ku dul Sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou Diouf Lambaye rek day koo xam ne ak njàmbaaram gépp moo ko liggéey ci kanam Sëñ Tuubaa, fexe ba doon ki mu doon, ñooñam mu fexe ba def leen li ñu doon ci barkeb Sëñ Tuubaa. Jëmm la joo xam ne fekku fi cës lay loo xam ne da ngay mën ne kii lay sukkandiku. Fi mu ne tey waa Njuufeen, Sëñ Aliou Diouf Lambaye mooy seen am àddinaan. Mën nañuy lim di tàmbalee fu ne, waaye bu nu agsee Sëñ Aliou Diouf Lambaye fa la ñuy yem. Ndax boo xoolee bu nu aneeree tuuti, juñu nga ko léegi ci biir wax ji, ay maamam ay buur lañ daan doon. Jaraaf Bawal, kenn ku nekk miin na ko ci askanu Njuufeen. Nga xam ne ay buur lañ daan doon di falu ci seeni jamono. Waaye boo xoolee fi mu ne Sëñ Aliou Diouf Lambaye, taarixam boo ci dellu gannaaw tuuti da ngay dellu ci Samba Xoyaan Diouf. Samba Xoyaan Diouf maami Sëñ Aliou Diouf Lambaye la, moo jur Sëriñ Birama Dior Diouf mi jur Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Samba Xoyaan Diouf bi mu wàccee ab liggéey, fekk buur la woon. Waa Lambaye dañoo nangu nguur gi ci Sëriñ Birama Dior Diouf mi nga xam ne mooy bàyyi Sëñ Aliou Diouf. Ginnaaw bàyyam jóge na fi, moo war a yor nguur gi. Waaye dañ koo jëlee ci moom jox ko keneen. Bi Yàlla dogalee ñu jëlee ko ci moom jox ko keneen nag, ab xeex tàkk, xeex bu rëy tàkk diggante Kajoor ak Bawal. Lat Joor boobu moo nekk Kajoor, te kenn ku ne xamoon nag njàmbaaram. Bi xeex bi amee ñu daje nag, Lat Joor ak waa Kajoor ma ne ñu baree baree bare ñu mën waa Lambaay ci xeex bi. Léegi bi nga xamante ne ji nag xeex bi jeex na nag, ñu dikk nag toog rek xalaat ne lu tax ñu daje Kajoor nu man nu te dawul nu man, am na lu xew. Nan waxtaanaat. Bi nu waxtaanee ñu ne gis nañ ne daal bokk na ci sunuy njamaj muy nguur gi nungoo ci loxoy waa Njuufeen. Ndax Samba Xoyaan Diouf mi fi nekkoon, bi mu fi jógee dañoo war a jël nguur gi jox ko Sëñ Birama Dior Diouf mi way jur Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Ñu ne léegi ginnaaw demee na nii, balaa noo lu mel nii dalati, nañ ko invité, nañ jël nguur gi delloowaat ko ci Sëñ Birama Dior Diouf fa mu nekkoon. Ñu ñëw ci Sëñ Birama Dior Diouf mi way jur Sëñ Aliou Diouf Lambaye, defub délégation ne ko dañ laa bëgg a delloowaat li nga xam ne mooy nguur gi. Muy leen fii ngeen ma fekk moom tal naa leneen lu dul falu buur. Boobu leerug lislaam mi ngi tàmbali di xuuy ci xolam. Moom mooy jur Sëñ Aliou Diouf Lambaye, daal di leen di gàntal, ne leen taluma loolu. Ca la nekk loolu ba yàgg mu jóge foofu dem ci suufus Kajoor, moom Sëñ Birama Dior Diouf. Ba mu jógee foofu dem suufus Kajoor, dëkk bu ñuy wax Xandang, nekk fa di jàng. Ba mu fa nekkee di jàng alxuraan ak diine, ku ñuy wax Sëñ Abdou Sey moo ko doon jàngal.
Xam nga ne ba barab boobee sax, xam nga ne bi mu jàngee alxuraan ba tàmbali ba am loo xamante ne ji jàng na ko, moom way jur Sëñ Aliou Diouf Lambaye, ba mu wàcceb liggéey, dañ ne nañ ko denc ci suufu Jaksaaw si nga xam ne Alaaji Malick Si moo ko sanc, ndax gis nañ ne bokk na ci suuf yi gën a set, gën a sell, ñu denc ko foofu. Léegi Sëñ Aliou Diouf Lambaye kon na nga ci jàngate ne ay maamam ci dimb ay wuur la ñu woon. Li dal Cheikh Ibra Fall la ko dal. Mooy dañoo bàyyi falu, bàyyi dammeel, bàyyi jaraaf, bàyyi lépp, ñëw dar Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag defal leen loo xam ne nii continuité la, barakati waasiatun wa baaqiya.
Wa baaqiya.
Baqaa mulki sil hibaati saafiya.
Ce.
Sëñ Tuubaa nee na sama barke day des te daa yaatu ŋàpp toll ni nguurug Yàlla gi nag. Ndax buur ya daa falu démb ak bërki démb, ñoom ñëpp seen lan doon def dakk na. Waaye ñoom ñii ànd nag Sëñ Tuubaa nag Ba àdduna di tukki muy gën a rëy, du jeex.
Du jeex mukk. Dëgg la, dëgg la.
Léegi Sëñ Aliou Diouf Lambaye nag feeñ jamono nag ci diggante bi ma la wax. Léegi bi mu feeñee jamono nag, tàmbali leerug lislaam di patamtu ci ab xolam. Ndax xam nga iza arada lahu amran hayya lahul asbaab.
Hayya lahul asbaab.
Waaw, saa yi bu Yàlla nammee mbir rek day Tàmbali wutal ko, waajal ko.
Da koy waajal.
Mu am ay sabab. Cheikh Aliou Diouf Lambaye nag tàmbali nag way juróom wi ni nga xam ne moom la tàmbalee gis di ko dund bi ab yi mooy environnement bi. Sëñ Aliou tàmbali moom it di dund ci environnement bi ak da bàyyi xel lii. Bi nga xamante ne ji loolu lépp am na, Sëñ Aliou itam tàmbali moom itam génn di sàkku xam-xam ak wër leerug lislaam, donte ne lu tumuraanke woon la ci soosu suuf muy suufu Lambaye. Bu nu agsiwaatee ci biir waxtaan yi jàngat ko foofu, di nga xam ne li sunu Borom di wax naan yuxrijul xayya minal mayit wa yuxrijul Yàlla yi génne luy dund ci lu dee, di génne lu dee ci lu dund.
mayita minal hayy.
Di nga xam ne lislaam ku dul Sëñ Tuubaa mënoo koon a taal Lambaay.
Dëgg la.
Lislaam deewoon na fa, Sëñ Tuubaa ñëw dekkalaat ko ba tey Lambaay nam toll lépp amul ku dul Waaw, Bambaa ko dab ci biiri noonu.
Lislaam ji sànku ji na woon. Benn sëriñ moo fi nekkoon.
Te moo di Xaadimu Rasul.
Waaw, dëgg la.
Xam boo gisee li Sëñ Musaa Ka di wax naan lislaam yëkkat di jooy ba génn gàddaay.
Ci soowu jant fépp mel ni Lambaay.
soowu Fépp mel ni Lambaay.
Kon Lambaay doyoon na waar.
Lambaay doyoon na waar.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye nag Sëñ Tuubaa da ko appuyé. Xam nga nu ko appuyé? Mooy bay demee jàkka yaa ngay riir, jumaa ya, daara alxuraan ya, kuréel ya, fédération ya, Lambaay amul ku dul Laa dëkk, képp laa dëkk, sama diggante ak Lambaay 7 kilomètres.
Yaakaar naa fa nga dëkk yow. Cepp ak Ndondol ak Lambaay.
Ak Lambaay ak Ndondol, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ndeysaan.
Léegi Sëñ Aliou nag tàmbali màgg ci environnement bi, tàmbali di patamtu lu baax, di ko wër. Xam nga ne dem na ci sëñ Mandiaye Baye, ñoom ñoo ñu wër wër fa sëñ Abdou Sey. Xam nga ne ba ci sëñ Mandiaye Baye bi muy wër noonu, diggante boobu nag moom lu baax rek la doon wër. Ndax tàmbali na yëg na ak leer goo xam ne nii mi ngi yëngu ci xolam. Muy wër nag ba xam fu mu mën a amee lu baax. Bi muy wër nag ba dem ci sëñ Mandiaye Baye moomu, sëñ Mandiaye Baye di ko jàngal ba am benn guddi, sëñ Mandiaye Baye woo ko, mu ñëw, mu ne ko Alioune Diouf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yëg naa ne day bi nga fiy nekk dama nekkoon koo xam ne maa nekkan sa wékk, nga xam ne ci man ngay wékk, nga nekk sa ab gàllo, waaye bés ni ki tey nag yaay wékk bi, may gàllo bi.
Ci kooku da nangu na dogalu Yàlla.
Nangu na dogalu Yàlla bi. Sëñ Alioune wax ji jaaxal ko. Bi ko wax ji jaaxalee, mu dem ci mbokkam ma, sëñ Mor Maane Mbay ca Daaru Mbay, ñu toog di ci waxtaan ak xew-xew bi, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane fekk leen fa.
Booba gisagul sëñ Tuubaa.
Gisagul sëñ bi. Sëñ Babacar Ndiaye fekk leen fa. Bi leen fi sëñ Babacar Ndiaye fekkee ñuy wax noonu, sëñ Aliou nettali ko li ko sëñ Mandiaye Baye wax. Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ne sëñ Aliou: yàgg naa laa wax Mandiaye Baye mii mënu laa yóbbu fi nga bëgg àgg, ndax garab bu la sutul mënu laa may ker, yàgg naa la koo junj. Daan ni leen waaye am na kilifa gun may junj, mi ngi ci penku bi, moom laa bëgg ñu ànd dem seetu ko. Donte ne diggante bi nag nettali nañ ci lu ne, waaye bii moom mooy bi gën a wér. Daan ni leen moom laa bëgg ñu seetu ko, ndax sëñ Babacar Ndiaye Thiergane kilifa googu li tax mu xam sëñ Touba mooy sëñ Boubacar Cissé ca Ñaamina, genn góorug soose gu am xam-xam.
Moo daan tarbiya sëñ Babacar.
Moo daan tërbiya sëñ Babacar.
Dëgg la.
Léegi nag bis nag moo ko woo ne ko sa mbir de xool naa ko, bu doon bitel duy nañ ko ba ca baat booy mënu ma ko feccali. Ki ko mën a feccali ci sow bi lay feeñe, Ahmadou lay tudd, dana amu dàkkental. Tur yi lu mu bari bari Ahmadou jël lay dina ca bokk.
Wallaay jàmbaar.
Na nga fexe nag ba bu wootee bu la ca kenn jëkk.
Wallaay sëñ Boubacar Cissé jàmbaar la, waaye sëñ bi Yàllaa ko seppi ci jàmbaar yi.
Jàmbaar la. Yàlla ko seppi.
Moo xam ni ñu leen di catégorie ñoom.
Mu ngoog. Léegi nag bi nga xamante ne ji sëñ Babacar Ndiaye Thiergane jot na tegtal bi, ànd ak sëñ Aliou Diouf ak sëñ Mor Mané ñu ñëw. Am na ñu wax ne Ngaabu la fekk sëñ bi, waaye Touba gën a wér. Wasas at mi sëñ Touba sañc Touba, ci lañ fekk si sëñ Touba. Touba Moo jiitu géej gi lu bari.
Kon lu jiitu géej gi la moom sëñ Moo tax kuréel bu njëkk ga
ca kuréel bu njëkk ba. Moo tax sëñ Saliou wun masaa tudd sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mor Mané Mbaye, sëñ Saliou danaa ñoom de ba lislaam di jar bakkan lañ joxeen seen bakkan. Ndax ka leen doon wax danaa leen faat, mënoon na leen a faat te dara du ko ci fekk.
Ñoom laata yoon wi taxaw lañ ànd ak Sëñ Tuubaa. Moo tax le Alxuraan di wax naan: laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Fatxu Makka bi mu amee ba ñëpp tàbbi ci lislaam, diine am doole, Yàlla daa wàcc aay ne yonent bi: waxal sa gaa yi ne leen ña jébbuloon laata fatxu Makka ba yëf yi metti ak léegi ba yëf yi yolomee, ñi ñëw jébbalu nag daraja yi duñ tolloo, fay yi duñ tolloo, donte nag ku nekk nag danaa la fay yiw, waaye daraja yi duñ tolloo. Sëñ Aliou Diouf Lambaye, boo ko doon misaal ci yoonu murit, da nga naan avant fatxu Makka, xablal xëy ba jëkk dem ci géej gi. Bu doonoon Rasulullah nga koy misaal, da nga naan Sëñ Aliou Diouf dem na Badar, dem na Xandax, dem na mboolem xasawaat yi Rasulullah xeex laata diine am doole. Léegi mu ànd ak sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mor Mané.
Ci sañcu Touba kon.
Ci sañcu Touba, ñoo fekk si fa sëñ Touba. Boobu nag sëñ Touba am na jot ngir mag ñi mu def ci ñoom li mu bëgg def ci ñoom. Xam nga njaareem boo xoolee daanaka amul jot, da ngay ñëw kii mu boole koog maam Thierno, kii Cheikh Issa Dieng, kii sëñ Balla, kii sëñ Gaawaan. Am na ci loo xamante ne ji gis nga ki ñëwoon ci moom sax ne ko dama bëgg ku ma defar, dana ko defar taqoo la laaj ca amatuma jot. Xoolal ku ma defar nga taqoo ak moom, demal seeti Balla Fally Dieng, defar Waaw, danaa xool ñi mu defar di leen boole.
nañ ko.
Jamono ji sëñ Aliou di jébbalu nag, sëñ Touba daa am jot. Bi ñëwee nag ba jébbalu, sëñ Touba laaj leen ne leen: ana fu ngeen bawoo? Nu ne ko Lambaay. Sëñ Touba ne leen: bawoo ngeen ci dëkk bu doy waar. Laaj sëñ Babacar Ndiaye Thiergane nu mu tudd, sëñ Alioune Diouf, sëñ Mor Mané Mbaye. Ci jataay bi sax sëñ Touba laaj na leen lu ngeen bëgg. Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ne ko xanaa lislaam ne jëppi takk Lambaay. Sëñ Touba ne ko yaa ngi mel ni ku bëgg dem ba ci digg géej boyal fa sébb ba mu jëppi. Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ne ko waaw, waaye yow Mbàkke mën nga ko. Bin jaayanteeg sëñ Touba ba noppi, sëñ Touba laaj sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ne ko yow de daa mel ne am nga foo jaaran di fa wut Yàlla jëkk ngay ñëw ci man. Mu ne ko ku ñuy wax Boubacar Cissé ci Ñaamina fa laa doon tërbiya woo, tërbiya na ma 9 at, daa damay xamal ne ma ki yor sa mbir Ahmadu la tudd, ci sowu bi lay feeñe, moo ma lay tegtale. Sëñ Touba ne ko accam, man de xaw ma nees di téye góor Yàlla 9 at defoo ci moom lu may ab tegtal.
Cee.
Nga xam ne diggante bu gàtt la téye sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ne ko mel nga ni kun du butéel bundu yi ba ca baat ba fecc la ko. Daal ne sëñ Aliou Diouf Lambaye: yow nag fekk gu ma ci yow dara, da ngay toog. Sëñ Aliou Diouf Lambaye nag daal di toog. Sëñ Touba tàmbali nag di ko tërbiyal boppam. Nga xam ne bi sëñ Touba tàmbalee di ko tërbiya ba ni sëñ Touba bàyyi koo Touba, xam nga sëñ bi jëkkat naa dem gànnaar, lu bokkut ak bii nga xam ne ci la ko tubaab bi yóbboo gànnaar. Jamono ji muy def siyaaxa di wëndeelu, demoon na gànnaar.
Waaw, di wut xam-xam rek.
Di wut xam-xam.
Minal mahdi ila lahdi.
Mu ngoog, fu ne mu dem fa. Jamono jooju nag sëñ Touba daa bàyyi sëñ Aliou Diouf Lambaye mu nekk Ndar. Nga xam ne sëñ Aliou Diouf Lambaye ak i mag ñoo ànd. Suñu demee di yalwaan ba nga xam ne am nañ lu takku, day am ñoo xam ne ñooy jéggi dex gi, bëtt dem yët sëñ Touba addee ji. Sëñ Aliou nekk Ndar di màjjal ak di yalwaan ak di tërbiyewu di liggéeyal sëñ Touba. Ba mu fa amee lu toll ak 6 weer nag, ñi doon indi seeni addiya, ci la leen sëñ Touba waxee ne leen: bu ngeen demee nee leen Aliou Diouf Lambaye na ñëw, na ma fekk fii, na jéggi dex gi ñëw fekk si ma fii. Sëñ Aliou Diouf Lambaye ñëw ci sëñ Touba. Bi mu ñëwee sëñ Aliou Diouf, sëñ Touba ne ko: Aliou Diouf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga fi doon wut si de muy ngërëmul Yàlla am nga ko. Bés ni ki tey na nga xam ne gërëm naa la, Yàlla sa borom gërëm na la, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la. Daan na ko dëkk bee nga bawoo mooy Lambaay de, boo demee na nga xam ne bi ngay ñëw ñett képp nga fa bàyyi: ku la sut, koo sut, koo tollool. Boo delloo Làmbaay, ka nga sutoon ak ka la sut ak ka nga tollool, ñoom ñëpp sama ngërëm dina la leen tàggatal ba boo toogee ci kaw ci suuf la ñuy toog. Daan ne ko boo demee Làmbaay yett nga fay fekk: garab, ndox, suuf. Yett yooyu ci sama loxo bii la ko Yàlla teg, man la ko dénk. La fa nekk nag ca tund Làmbaay dénkaan naa la ko yow Aliou Diouf Lambaye. Daan ne ko Aliou Diouf Lambaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mën ngaa delloo Làmbaay, yow mal xiyaam de Yàlla sédd na ma, waaye yow Aliou Diouf Lambaye danaa la sédd. Daan ne ko mën ngaa waaj dellu ca bokk ya. Sëñ Aliou waaj dellu, fekk na sëñ Babacar Ndiaye Thiergane moom aman na ngërëm ba ñëw. Bi nga xamante ne ji ëgsi na, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane laaj ko lu la sëñ bi wax, mu wax ko ko. Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ne ko yow de ci askanu buur nga bokk, kër goo bëgg mën nga ko am, soxna soo bëgg mën nga ko am, waaye dama lay ñaan ñaar yi nga may ma ko, ma barkeeloo ko ci sa ngërëm li, muy maa lay jëkk a defaral kër, maa lay jëkk a may soxna. Nga xam ne kër gi sëñ Aliou jëkk amaat bi ginnaaw bi mu jógee foofu, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ak waa këram ñoo ko liggéey ba pare yëkkati jarbaatam soxna Mati Diouf mi sëñ Aliou Diouf Lambaye jëkk a denc, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ko ko jox ab jarbaatam. Léegi ñu nekk fa nag ñoom ñaar ak sëñ Mor Maana Mbay, ñu ñoom ñett di tàmbale di seetante ak di ganante di dund Bàmba ji. Bi ñuy dund Bàmba ji nag.
Booba Bàmba ji xewagul Làmbaay.
Xewagul Làmbaay.
Ndax sëñ bi demagul ci géej gi sax.
Demagul ci géej gi.
Ndeysaan.
Fi ne boo gisee nag Kumba Metti na lool.
Booba loolu metti na lool.
Boobu metti na. Fi ne nag boo gisee nag xew-xew bi xewoon Làmbaay dafa am ñaari sabab. Benn sabab bi mooy Commandant bi fi nekkoon, nga xam ne moo nekkoon Clément Thomas, dafa ñëwoon seeti sëñ bi, indil ko téere yu tubaab ak yooyu français. Muy bi sëñ bi sañcee Tuubaa ba ci déwén sa, 1307 ci gàddaay gi, tombeeg 1889. Bi mu ko sañcee nag jàpp 1890, léegi mu seet si sëñ bi, jox ko téere yu tubaab ak yooyu arab, daal di koy xamal nag ne ko damay dégg ab yëngu yooyu, damaa bëgg nag léegi nga tasaare mbooloo yi ak daara yi fu mu mën di nekk. Sëñ Tuubaa ne ko loolu du mën a ne. Léegi Clément Thomas moomu nag moo joxe ndigal ne fépp fu chef de canton ne, ña fa nekk di yëngu ci Bàmba ji, jox naa leen ndigal, fitnaal leen. Léegi jamono jooju ci leen daa jàpp murid yi, di leen dóor ak di leen génn ak di lakk seen kër yi ngay dégg. Ci jamono jooju la Clément Thomas moo joxe woon ndigal loolu. Léegi nag, waaw, Teeñ Tañoor nag dafa jot ndigal loolu. Moom moo nekkoon Làmbaay, nekk buur bi. Léegi Teeñ Tañoor jot ndigal loolu, daje Kumba Ndeela mi nga xamante ne ji bokk na ci njaboot ak Teeñ Tañoor, am doom ju ñuy wax Birima Ndeela. Birima Ndeela ñëw jébbalu ci sëñ Aliou Diouf Lambaye. Sëñ Aliou Diouf Lambaye wat kom nel, tudde ko Ibrahima. Kumba Ndeela mi nga xam ne nag ci ñi gën a jegeñ Teeñ Tañoor la bokk, ñëw ne ko Bamba ji ñuy wax Aliou Diouf Lambaye ak Babacar Ndiaye Thiergane ak Mor Mané dugal nañ ko ba ci suñu biir kër gi, ndax sama doom ji soppi nañu turam bi ma ko tuddee muy Birima Ndeela, tudde ko Ibrahima ba noppi wat nañ ko nel. Léegi nag ginnaaw lii am na, daje Clément Thomas joxe ndigal itam, Teeñ Tañoor ne occasion la nag, daal di woo nag tund Lambaye gépp ak ñeneen ci dëkk ba. Bi nu ñëwee nag mu dajale leen ñoom ñëpp, ne leen lenn képp laa bëgg, muy sëñ bii di woote ngeen bàyyi ko, Bamba ji ngeen di Bamba jee tam ngeen bàyyi ko, ndax boobu bu nit doon am rek danaa diw Bamba na, Bamba ji na. Mu ne leen léegi da ngeen koy bàyyi. Bi mu leen dajalee ci pénc mi nag di leen xupp, ni mu leen di xuppe mooy dafa def ak kees ci biir kër gi.
Ak wurmbal.
Muy ab wurmbal. Waaw góor, def fa ab wurmbal. Wurmbal boobee mu wut gobar, muy lu mel ni paaka, def fa deret. Bu nu woowee nit ne ko ndax mën ngaa bàyyi sëñ bi, bu nee déet, ñu jàpp ko patam patamee dugal ci biir wurmbal bi, jël paaka wi sëpp ci deret ji, dag bi génn ko muy toog, mu ne rey noonu kooku. Ana diw? Mu ñëw, ñu ne ko ndax mën ngaa bàyyi sëñ bi? Mu ne waaw. Ñu ne ko yow demal fu la neex, del yeeli awal fu la neex ci pénc meeg di wëndeelu. Léegi bi ñu gisee xupp bii nag, kenn ñi meetu de jël engagement, kon ne mën ngaa ba sëñ bi, nga ne banaa ko. Ban ëkki ci sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, mooy leen ba ko ñàkk sama bakkan ma ko gën.
Moo njëkk a dem.
Moo njëkk a dem. Sëñ Alioune Diouf Lambaye ñëw tege ci, ñu ne ko rey nañ sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, paaka baa ngi nii, ndax mën ngaa bàyyi sëñ Touba? Mooy leen ñàkk sama bakkan ma ko gënal. Nu dugal ko ci biir. Sëñ Mor Mané bi mu ñëwee, ñu ne ko sëñ Alioune Diouf Lambaye faatu na, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane faatu na. Mu ne leen da ngeen di kàcc. Fi mu ne da ngay kàcc yooyu, ci loolu la ko toon, dana ko ñaari ñooñu faatuwul, da ngay kàcc. Moom la sëñ Moussa koy wax. Léegi nag moom la sëñ Moussa Ka di wax nag naan Cheikh Babacar Thiergane, Serigne Mor Mané, Serigne Alioune Diouf ñi lee ko daane. Keroog dalee na woo fa pencum Làmbaay, te naa dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay.
Cheikh Babacar Thiergane, Serigne Mor Mané, Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane.
Ndeysaan.
Keroog da leen a woo fa pencum Lambaay, tana danaa leen tàggaleeg ay laxasaay.
Ndeysaan.
Keroog da leen a boole sotti wurmbal, ñuy kenn kennoo far ba jàngay darmbal, muy boccey ko bar di feeñal damm, di boole dóor ak yeew amur far jàmm. Tanaa ba leen Seex Bamba mbaa ma rendi, murid yëpp ma nga naan ba mandi. Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba, ne ko dangay kàcc, nun dañuy dem Tuuba. Folli la tey ji tekki sa ndombaak tànk, moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Cheikh Moussa ne soo ko gëmul, yëral Jasaawu Sakoor, konte nga xam ni gaay Bamba ñooy góor. Cheikh Moussa ne déglul ma wax la, Cheikh Aliou Diouf Lambaay la mu def fa Lambaay, mënee su ko bind. Saxal na laay laay, dàq na kéefar ga, saxal islaam ja, tubloo na ceddo ya, defar diineem ja, tubloo na séeréer sa, toxal xerem ya, tarmiya garmiya wasal kàngam ya, tarbiya garmiya wasal kàngam ya. Moo tax ba jaami géej ya jaamu Yàlla, jaraaf ya jaar si Mbàkke kër Mam Balla. Séeréer sa daa jongal di naan di xaayaan, tey jii ña ngay xasida ñaa di yalwaan. Kabaaki baak mexee ki pencam Lambaay, toxal na lamb ya saxal fa laay laay. Penc mu daan sabaru mbaa ñuy yoote, tey jii ña ngay màggal di dox di woote. Seere sa mooy Tuuba ki kër Maam Ceerno, màggal si nan Lambaay fi doomam Ceerno.
Barakallah.
Ñëwee nga àggale ci doomam Thierno, mooy doomam Serigne Thierno Diouf Lambaye. Barakallah, mbooleem njaboot gépp fekk nañ ko Touba, doomi Sëñ Touba yëpp fekk nañ ko Lambaye. Ba Serigne Abdoul Aziz Al Amin gane si na ko Lambaye, islam bi yëpp gane nañ ko. Doy na sëkk rek Serigne Thierno mi fi mujj te nit ñi gën koo xam kan mooy Sëñ Aliou. Donte ku ne xam na ni njabootam gu bari Serigne Touba leen yar, Sëñ Ahmadou Diouf, Serigne Modou Diouf Lambaye, ku ne xam na ni Sëñ Touba ko yar ak Serigne Cheikh. Waaye nag Serigne Thierno mi nga xam ni am na ngërëmal doomi Sëñ Touba yëpp, te kéemaane lool, nekk kéemaanuk Sëñ Touba, te mujj fi, ku ne xam na ni doy na sëkk résultat Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Sëñ Mbaye, bisimilah, nga àggale.
Jërëjëf sëñ Gaawaan, jërëjëf sëñ Fallu ci wolofal bu am solo boobu. Léegi sëñ Gaawaan, kon na ngay xool sëñ Aliou ci xat-xat yi nga xamante ne ji ci la doon taxaw di jàpp sëñ Touba. Nga xam ne da lay fàttali jamonoy saxaaba ya, biñ leen daa mbugal mbugal mu tarami. Léegi sëñ Mor Mané nag moo ko wax loolu nga xam ne moom la sëñ Fallu wax. Daal di koy wax nag ne ko nag ñooñu faatuwul, nga xam ne keroog da leen a boole sol ci wurmbal, ñuy kenn kennoo far ba jaa ngay darbal, di bocc ay gobar, di feeñal damm, di boole dóor ak yeew, amul far jàmm.
Ndeysaan.
Daa wax nag ne Sëriñ Momar Mané ko tontu boobaa ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuubaa, folli la tey tekki sa ndombal tànk.
Moo gën a yomb.
Moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Dag ya ne tas, mbër ma daal di jaxasoo, murit ya xaacu, mbër ma daal di jaxasoo. Murit ya dem Tuubaa xibaar ko Bamba, mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jal ba. Bi ñëwee wax ko Sëñ Tuubaa ne ñaanal leen ko tas naa jal ba. Teeñ Tañoor moomu tubaab yee ko poissonné Tiwaawan, fa la faatu.
Ca
Moom Teeñ Tañoor. Léegi bi loolu amee nag, sëñ Mbàkke Buso sax bind na leetar Teeñ Tañoor, di ko araftu ak di ko dakkaafu ne ko muriiti sëñ Tuubaa yooyu di sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, sëñ Mor Mané, sëñ Alioune Diouf Lambaye, dégg nañ fitna jëng leen ciy teg. Bu yeboo nag nga tey te nga dellu ginnaaw, bu ko Cheikh Ahmadou Bamba yëgee dina jëflante yow, ndax wàllu yu fiir ci nitam la.
Cey.
Loolu la sëñ Mbàkke Buso bind Teeñ Tañoor, da ko wax loolu te ne ko am na ci yoo xam ne nag sëñ Tuubaa mënta muñ ñu di ko teg kokam, bis bu ko yëgee rek ku wàllu yoo yàlla wu fiir ci nitam la.
Moo tax bàyyee sa bopp ak sëñ Tuubaa rek.
Waaw, moo nga moom la sëñ Moussa Ka junju ci malaaka far nandal ko kaase poson yooyu, Teeñ Tañoor la ci sëñ Moussa Ka di jublu. Léegi bi loolu amee nag, sëñ Alioune Diouf Lambaye ak sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ñu ànd ca àndin woo ak sëñ Mor Mané Mbaye. Mu nekk koo xam ne nag di liggéeyal sëñ Touba. Laata sëñ Touba di dem ci géej gi la jébbalu ci sëñ Touba, di liggéey lu mu am di indil di jox sëñ Touba. Keroog bi sëñ Touba di dem ci géej gi, ñim woo boole koog maam Cerno ci la bokk. Fi ne looloo waral maam Cerno, sëñ Cerno Diouf moomu ngay gis ak ñeneen.
Faali mi.
Waaw, ak ñeneen ci njaboot gi yëpp.
Waaw, lépp lépp dégg ndigalul sëñ Touba.
Moo ko may mu ngoog. Léegi bi sëñ Touba demee ci géej gi rek boole koog maam Cerno, mu nekk ci maam Cerno di bay, di liggéey, lépp lu mu def jox maam Cerno mu dundal njabootuk sëñ Touba gi. Sëñ Touba nekk ci géej gi, mu nekk ci loxoy borom Daaru Muxti. Ba keroog bi Sëriñ Touba ñibbisee, xam nga ne gànnaar sëñ Aliou Diouf Lambaye dem na fa, fekk fa sëñ Touba yóbbu na addiyam. Te inna lazina ila sarsara qad xasadu siyaarati faaraqu daari aw saara. Ñoo ko fekk gànnaar, sëñ Touba garanti na leen, taqale ko dañu bakkaru àdduna ak alaaxira. Sëñ Aliou Diouf Lambaye fekk na sëñ Touba gànnaar. Bi sëñ Touba ñëwee Jolof, ci yéen Jolof, sëñ Aliou Diouf Lambaye fekk na ko fa. Te ci yéen Jolof dem fa lu metti la woon. Ndax tubaab bi dañoo jëlan benn waay bu soxot bu neex maxeet, teg ko ci yoon wi ne ko kuy dab sëñ Touba, kuy dem ci sëñ Touba, lépp loo mën ci xeetu mbugal ko nanga ko def. Ba benn naar jëlal na xalimaam di muslu ci maxeet: yaa rabbana yaasal bilaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna abdika maxeet. Addee jiñ leen daakar di ko nangu moo taxan sëñ Muudu Loo Dagana, sëñ Tuubaa woon ko samp ko mu dëkk Dagana ngir addee ju war a ñëw sëñ Tuubaa, ku war a ñëw mu sécurité ko, escorté ko, ndax ku aman kàttan la. Looloo waral ñu naa ko sëñ Muudu Loo Dagana, waaye mu màkk guy la dëkk. Bokku rek sëñ Mudu Lamin Jóob Dagana, sëñ Muudu Loo Dagana màkk guy la dëkk. Looloo taxan nag lor yow taxan sëñ Tuubaa indi ko samp ko Dagana. Léegi mu nekk foofu nag, sëñ Aliou Diouf Lambaye bokk ci ñi nga xam ne xuus nañ fekk sëñ Tuubaa ci yéen Jolof. Fépp fu sëñ Tuubaa nekk rek nga gis ne sëñ Aliou fekk na ko fa. Ba bi sëñ Tuubaa ñibbisee fi nga xamante ne ji nag mooy Njaaréem. Bi sëñ Tuubaa ñëwee Njaaréem itam, sëñ Tuubaa dem ba seetlu am nemmeekoom ne sëñ Aliou Diouf Lambaye daal daa mel ne ab ñëwam ci moom Njaaréem bëriwul. Sëñ Tuubaa woo ko ne wax sëñ Maseer Silla. Daan ne ko demal Daaru Moxti, boobu sëñ Aliou ngi Daaru. Boo demee Daarul Moxti nga laajte fa Aliou Diouf nga wol ma ko. Sëñ Maseer Silla bi mu ñëwee Daaru Moxti laajte sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñu ne ko këram a nga nee, waaye nag daa nawetaani, daa bàyyi. Boobu mbaadaan la sëñ Aliou daa bayee ji. Ñu ne ko ma nga mbaadaan. Sëñ Maseer Silla sarale dem mbaadaan, ndax ñoom sëñ Tuubaa bu leen yónni waa bu nit ki nekkan fii ba Ndar dañ ko fay fekk, waaye duñ ñëw ci sëñ bi ne ko gisuñu ko wala xamuñu ko.
Mu sa sarale ñëw Mbaadaan fekk fa sëñ Aliou, ne ko sëñ bi moo la yónni, nee na foo nekk nga bàyyi la nga def te nga ñëw fekk si ko fa. Sëñ Aliou Diouf ànd ak moom ñëw. Bi ñuy ànd di ñëw ñoom ñaar di agsi, waxtu guddi la. Bi ñu agsee waxtu guddi, fekk ku baax ki fàttu nekk ci ay xalawaatam. Bi bët setee, sëñ Touba woo ko, sëñ Aliou ñëw ànd ak sëñ Massaer Sylla. Sëñ Touba nuyoonte ak moom ba noppi ne ko: Aliou Diouf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa seetlu ne kat bi ma ñëwee ba tey say tànk daa bëriwul ci dëkk bi, xanaa danga ma nammutoon? Sëñ Aliou ne ko Mbàkke, namm naa la de, waaye da de ba ngay dem danga maa boole nag Cerno, dégguma nga yónnee laaj ma te Cerno néew ma demal, ma jàpp ne fii la ndigal li ne, ma toog fi rek.
Dégg na ndigal de.
Waaw, ngir dégg ndigal. Sëñ Tuubaa ne ko hakaza, dangaa gore te dégg ndigal de, waaye Cerno dénku ma la ko yow dong, ñëpp laa ko dénkal, waaye nag ñibbisi naa. Sëñ Aliou ne ko ma ne ñibbisi naa. Mu daal di ñëw nag nekk njaareem. Njaareem sëñ Aliou Diouf Lambaye amoon na fa kër, da ko rafaatale ay taalibeem. Léegi mu nekk njaareem, sëñ Tuubaa daal ko fa, mu am fa kër di liggéey di indil sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag fonkan sëñ Aliou Diouf Lambaye lool ngir jafe conséquences yu bari yi nga xam ne ci la jébbaloo sëñ Touba ak fa mu jógee ak la nga xam ne def na ko. Am na jataay boo xam ne sëñ Touba toog na, sëñ Aliou Diouf Lambaye toog, sëñ Touba di warga. Bii nag sëñ Babacar Ndiaye Thiergane da koo def, sëñ Aliou Diouf Lambaye def ko, ku ne def na ko ci ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Sëñ Touba bu xellee jox sëñ Aliou, sëñ Aliou day këpp ci suuf. Bu këppoo ci suuf ba mu doon bàq, mu tonni ba mu set def ci musuwaaram fos. Saa yi bu sëñ Touba jëlee jox ko, sëñ Aliou def loolu. Sëñ Touba ne ko ana loo jublu ci lii? Mu ne ko damaa bàyyi ay bokk ci Lambaye, te xam naa ne lu bawoo ci yow ku ko jëfandikoo jariñu, te bëgg naa ñoom ñëpp ñu jariñu, yéene naa leen jàmm. Gannaaw cay teen la nay naan nag, ma bëgg suuf si bawoo ci yow, bu ma demee teen bu ci nekk ma tibb fa sotti, bu ëllëgee ku ci naan am njariñal àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne suuf soosu bi sëñ Aliou Diouf Lambaye ñëwee, daa délégué ay nit ñu war ay fas, ñii di yor seen ab tànk, fu ñu dégg ne teen a nga fa ci tund Lambaye, ñu cof ci suuf si sànni ci. Nga xam ne loolu bokk na ci sababu leer gi jolli Lambaye ba tey te dara mënatu koo fay. Sëñ Aliou Diouf Lambaye da cee joué rôle bu rëy. Léegi mu nekk ndoog sëñ Tuubaa noonu, sëñ Tuubaa bàyyi ko xel. Am na bis sax sëñ Tuubaa laaj ko ne ko noo bëgg, mi ngi ci wolofal gi sëñ Moussa Ka wax, mu ne ko ne Seydina Alioune kawe waa Lansaar laa bëgg a faw xaa waa Bawal di leen waar. Nga xam ne loolu bokk na ci nga xamante ne moom la tontu sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nekkandoog moom noonu, mu nekk ci wetu sëñ Tuubaa di liggéey, lu mu am jox sëñ Tuubaa, lu mu bay jox sëñ Tuubaa, ba ni nga xamante ne ji sëñ Tuubaa jógee na fi. Bi fi sëñ Tuubaa jógee nag, ca la soog a tàmbali nag dëkk yu baree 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 bare, sëñ Aliou nga gis ne sanc na ko.
Kon ginnaaw sëñ bi la tàmbalee sanc.
Ginnaaw sëñ bi la tàmbalee
sanc. Bi sëñ bi nekkee talul dara moom lu dul liggéey di jox sëñ bi.
Liggéey di jox sëñ bi rek. Fi mu ne Lambaay ga ca ñii bi, ginnaaw sëñ bi la ko sanc. Lambaay googu sax am na benn kii boo xamante ne ji defar naa ko fa benn vidéo, mooy ma la doon wax.
Waaw, incha Allah dinañ ko teg léegi.
Waaw, xam naa après nañ ko teg.
Incha Allah.
Léegi nag moom bi fi sëñ bi jógee nag, mu tàmbali nag di wëndeelu ak di yaatal liggéey bi. Sanc dëkk bu ñuy wax Lobet. Lobet ci sanc sëñ Aliou Diouf Lambaye la bokk. Ñu gën koo xam ci sanc Daaru. Sanc dëkk bu neex Mbaadaan gii nga xam ne moom laa la wax léegi, bi sëñ Massaer Sylla di ñëw fa la ko fekk, woosu ko, mu dem fekk ko fa ànd ak sëñ Tuubaa. Waaye nag ku gëmoon sëñ Tuubaa la nag. Am na boo xam ne daa ànd ak sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, ñu ñëw seet ci sëñ bi. Bi ñuy egg si tombeeg waxtu julli takkusaan jot. Bi ñuy julli takkusaan, sëñ Aliou ak sëñ Babacar Ndiaye Thiergane nekk ci sàppe si ci kanam. Bi nekkee si sàppe si ci kanam, am ñuy julli ci seen ginnaaw, am jëmm joo xam ne kilifa la, duñ tudd turam ndax télé bi, waaye daa xëcc sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, daa xëcc sëñ Aliou Diouf Lambaye. Bi mu ko xëccee, sëñ Aliou dellu ginnaaw, mu taxaw ci kanamam. Mu taxaw fa mu taxawan ci sàppe su jëkk si julli. Bi ñu jullee ba noppi, sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ne sëñ Aliou: diw mii de lii mu la def, bu ma ko defoon tey dinañ jàppante. Ñu nekk ci julli gi, ma nekk ci sàppe si sës ci sëñ bi, mu may xëcc. Sëñ Aliou ne sëñ Babacar: waaw, dëgg la de, waaye man ay rakkaa dama fi indiwul. Man rakkaa yu bari indiwu ma fi, addiyee ji may jox sëñ Touba te bëgg mu nungul ma ko, moom ma fi indi.
Déglu lu ma wax la Bamba woo fa Jurbel fekki Sëriñ Tuuba bàyyee ko Lambaay. Déglul ma wax la bam siyaara Jolof Njaay fekki Sëriñ Tuuba bàyyee ko Lambaay. Seex Babacar Cergaan la àndal booba. Fasante nan wóllëre ngir Seex Tuuba ak kañu naa Seex Moodu Lo moom Dagana moo fekki woon Bamba Gabon te sori na. Keroog ba nii nuyoo, keroog ba nii laata nuyoo, Seex Bamba noddi julli. Sëriñ Aliou Diouf taxaw ca sàppe su njëkk sa njëkk newaay lappe. Seex Sada Tall ak ci dal koy ñoddi. Delloo fa gannaaw wuutu fam ko ñodde bañ sëlmale. Seex Babacar Cergaan ne ko su doon man Sada Talla duma daan. Wallahi kon julli gi tey mu yàqu, ahaasana laaw nde kon ma yàqu. Mu ne ko man ay rakk andiwul ma, addee laa andi Jolof ndangul ma.
Cheikh Moussa ne Cheikh Aliou Diouf Lambaye naan ko penc mi doy na ma sëriñ bi laayi, suuf seeg garab yi seere nan lillaahi. Penc mi doy na ma sëriñ bi laayi, suuf seeg garab yi seere nan lillaahi. Cheikh Sada Tall daal di jóg tuubal ko, sëriñ Aliou daal di jóg jébbal ko, jox ko fa loo xam ni mënee su ko lim, yóbbu addiyaam jox ko Bamba waayam. Cheikh Bamba woo ko far ko booleeg Cheikh Sada, mu defaral ko kër ga far ko saada. Cheikh Moussa ne booba ba tey mooy defaral Cheikh Sada këram bu ràppee ba mu faatoo jaada. Loolu sëñ Dame Diouf Bel daf cee lu am solo bi sëñ Sada defee noonu. Bi mu noppee dafa fekkoon Cheikh Sada Tall ñëwoon fa doon laaj sëñ Touba ñu ko defaral ab néeg. Keroog sëñ Touba sëñ Aliou la ko booleel. Nee na bi mu yeggee Cheikh Sada Tall nekkoon ku tàng. Mi ngi xabtalu ci liggéey bi, bu dikkee bu defar dara mu ne ko nii baaxut. Waaye sëñ Aliou nooy lool. Lu ma ko sant rek mu def ko. Nee na bi liggéey bi yeggee mu àndal rek moom ci moom ne ko kii nga ma booleel de moom kenn gënu ko. Ndax yaakaaroon naa ne sax su ma àndee ak moom li ma ko defoon ci julli gi dina ko jàpp ba liggéey bi du mel na mu war a mel. Waaye bi ma koy liggéey loo léeg-léeg ma gëdd ko sax ne ko defal nangam, waaye ni ma ko waxee rek la koy defee. Waaye teewut bi mu defaree kër ga ba noppi, dafa continuer ngir ndigal li ko sëñ Tuubaa joxoon, at mu nekk day ñëw di ko defaraatal kër.
Mu yeesalaat Ah, sëñ Aliou daa déggoon ndigal kon.
di ko continuer, waaw, ba ni fi bàyyi ko.
Dégg ndigal.
Te jekku ndigal.
Waaw, jekku.
Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Mu mel ni kon nga àggale ci sanc yi rek. Ndax yaakaar naa ni àll bu bari gor na ko.
Dëgg la.
Ngir liggéeyal Yàlla, waaye ngir yaatal liggéey bu sëñ Tuubaa bi.
Dëgg la. Te gis nga sax maam As Kamara seere si mu seere woon ci moom. Xam nga sëñ Tuubaa boole woon na ko ku ñax maam Demba Baro. Ñu nekk Louga, sëñ Aliou ginnaaw bi mu jógee Louga ci la dem Ndar. Di yalwaan ak a bay ak a liggéey. Am bés ñu dem seeti maam As Kamara. Maam As Kamara bi mu xoolee sëñ Aliou Diouf Lambaye dafa wax maam Demba Baro ne ko kii nga àndal da ko am ngërëmal Yàlla la, ku dul sëñ Tuubaa waratut a lekk ku ñaqam ndax attanoo ko. Nga xam ne loolu la ko wax. Maam Demba Baro bi mu bindee lettre sëñ Tuubaa da ko xamal li nekk sëñ Aliou Diouf Lambaye it ak ne ko am na lool de bu ma ko aman def ko ci moom. Waaye ci yow rek la ne. Bi lettre bi ñëwee ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dana al waladu wala daan wala du sulb Wala du qalb.
wala du qalb.
Wala du sulb yurisul maal, wala du qalb yurisul xaal.
Yurisul xaal.
Waaw, dana doom ñaari doom la. Doomi geño ak doomi xol. Doomi geño alal lay donn, doomi xol Mooy doon leer.
doomi maal, doomu xal mooy doon leer.
Mu ngoog daan ne ko Alioune Diouf Lambaye bés ne de def naa la ngay sama doomi xol.
Ndeysaan.
Loolu la ko sëñ Tuubaa wax.
Ndeysaan.
Léegi nga gis ne sanc na dëkk bu neex Mbaadaan, sanc na dëkk bu ñuy wax Ngoy, Bambey itam sancoon na fa. Sanc na dëkk bu neex Soyaan, sanc na dëkk bu ñuy wax Bagg Juuf. Bagg Juuf xam nga 1927 bi fi sëñ Tuubaa jógee rek la ko sanc. Fa la nekk ba 1936.
Kon bokk na ci yim njëkk a sanc.
Bokk na ci yim njëkk a sanc. Fa la nekk ba 1936. Gannaaw bi mu jóge fi dem sanc Gosaas, ndax Cheikh Amadou Diaw Paxa wëllëreem la moo ko deeloon foofu. Nga xam ne bi mu sanc Gosaas 50 taalibe la àndaloon.
Sëñ Amadou Diaw Paxa de xalaa moo tax.
Waaw.
Maami sëñ Alaaji Jaw looloo waral Yàlla boole kook sëtu sëñ Aliou Diouf Lambaye bi, soxna mu Xayri Diouf.
Mu ngoog.
Kon de kon seen wëllëre yàgg na.
Lépp ca démb la woon.
Waaw, foo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kon soxna mu jëlal loolu kon. Kon maami sëñ Alaaji moo deeloon sëñ Aliou Diouf
Gosaas. Waaw, moo ko deeloon Gosaas. Mu ànd fa 50 nit. Cheikh Amadou Diaw Paxa boole kook naar bu ñuy wax Habib. Naar boobu dala ab commerçant la woon. Naar bi ne sëñ Aliou léegi dinaa la fi yaatal, waaye li may sàkku ci yow mooy boo jaay bayee ba pare nga jaay ma mbay mi. Sëñ Aliou ne ko waaw. Nga xam ne jamono jooju 50 taalibe sëñ Aliou yi buñ liggéeyaa ba noppi di dem, oto yi naar boobu di Habib moo leen daan transporté. Nga xam ne ci lañ daan dem. Ginnaaw bi ci la sanc Kolobaan. Kolobaan bokkoo ci, ñu koy wax bokkuloo ci. Ci la ko sanc moom itam 3 kilomètres la fa sëñ Aliou Diouf amoon di bay ak di liggéey. Ginnaaw bi mu sanc fa neex Moré, moom itam 4 kilomètres la fa sëñ Aliou amoon di bay di liggéey. Ginnaaw bi 1939 jàpp 1940 ki la sanc Daaru Salaam Bukki Barga. Daaru Salaam Bukki Barga moo ñii bi Lambaye lang mooy goog sëñ Abdou Lahad gi ngay dégg. Fi mu ne sëñ Touba bi mu fi jógee, Cheikh Moustapha dafa dajale doomi sëñ Touba yi ne leen léegi nag damaa bëgg ñu boole jaamu Yàlla ak liggéey. Kenn ku nekk ci yéen na xool ka nga xam ne moom la gën a jubu ci magi seex yi ànd nag sëñ Touba, ma boole kook moom dël ko mu dem foofa di liggéey di indi ci jumaa ji ni ñëpp. Sëñ Abdou Lahad taamu sëñ Aliou Diouf Lambaye. Léegi bi mu taamoo sëñ Aliou Diouf Lambaye ñëw bëgg a dëkk ak sëñ Aliou Diouf Lambaye. Léegi bi nga xamante ne ji ñëw na, fekk na boobu sëñ Aliou Diouf, sëñ Abdou Lahad itam amoon na kóllëre ak sëñ Modou Diouf Lambaye. Bi nga xamante ne ji loolu am na, sëñ Abdou Lahad keroog bi mu dikkee Daaru Salaam Bukki Barga, foofu la sëñ Aliou nekkoon.
Sëñ Aliou da koo jox dëkk ba. Dafa wax waa këram ne leen kenn ku ne lu dul li nga sol bu mu la topp, nañ bàyyi sëñ Abdou Lahat ak dëkk bi. Daal ne diis ñëw sanc Lambaay gi nekk ci ñii bi. Dajeeg booba mu bëggan fa leen ndox, ndox xaw a jafe, ndax daa dajeeg 39 40, daa dajeeg guerre bi. Léegi kon ginnaaw fii la ndox di gën a yombe, te ndox mi sëñ Abdou Lahat di soxla fee, ñun dinañ ko mën a am fii, ñoom mook taalibe yi di ko yóbbul. Mu bàyyi sëñ Abdou Lahat ak dëkk ba, ñëw sanc Lambaay gi nga xam ne moo nekk ñii bi.
Moo tax ñii bi ak ñii bi Lambaay ak Daaru Salaam dañuy séenante.
Dañuy séenante, waaw. Boo taxawee da ngay gis ne ñaari dëkk yi dañuy séenante. Ñii bi googu nag mooy dëkk bi nga xam ne moom la mujj a sanc.
Fa la ne ba wuy ji
Ba ni mu wuy jee boroomam. 1950 wala 50, nga xam ne 101 at la dund.
Barakallah.
Ñii bi googu benn yoon la ko génne. Wax nañ ne bi mu ko sancee te sëñ Fallou yónnee woolu ko, yónnee oto ne dama bëgg mu ñëw jéegool ma sama ëtt bi ni mu daa jéegoole sëñ Tuubaa. Ndax xam naa ne ko am ngërëmal sëñ Tuubaa la, te ñi jëkk ànd ak sëñ Tuubaa ci la bokk.
Ndeysaan.
Ñii bi googu si ñu bari fekk nañ ko fa. Boo demee ca digg pénc ba da nga fa fekk garab bépp ca làmbaay googu nga xam ne moo nekk ci ñii bi.
Yaakaar naa demoon nga fa sax.
Demoon naa fa.
Kon dañ koy seetaan rek élément bi. Waaw, mu mel ni kon sëñ Dame mën nga ci yaatu gëstu Serigne Mbaye ci yitte ji muy jox ku ñuy waxtaane rek. Dem na fa ba def fa ab gëstu bu am solo. Kon ñu seetaan loolu ca ñii bi. Ñu ngi ziare sëñ Xaadim Diouf bu baax nag. Foofu Abdoul Majid suñu waa ji duñ ko fàtte, Serigne Mahmadan. Di nuyu baax Serigne Ahmad xalifa Serigne Modou Diouf Lambaye, nuyu Serigne Abdoulaye Diouf, nuyu njabootam gépp, Serigne Bass, Serigne Dame, Cheikh Souhaïbou, Serigne Abo, ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp. Serigne Cheikh Ousmane Diazaka, di nuyu Serigne Mbaye bu baax a baax, di yëgle rek ndigal li nga xam ne tamit Serigne Cheikh am Serigne Abdou Khadir jox na ko Serigne Mbaye Diouf moom Serigne Modou Diouf Lambaye le 16 décembre ca tool yi incha allah. Serigne Aliou Penda Diouf tamit ku ne xam na ni kenn ñoru ko ku dul kër Serigne Aliou Diouf Lambaye ak Serigne Abdoulahi mi léppam. Yaakaar naa ni am na ndigal lu rëy lu ko Serigne bi jox, dinañ ci ñëwaat incha allah. Ñu ngi koy ziare bu baax te di ko jox wàccuwaayam. Ñu seetaan loolu nga xam ni Serigne Mbaye Mbacke demoon na ñii bi Lambaye dikkaat ci plateau bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, bu ngeen gisee tey nag barab bi nu taxaw, benn barab la ci barab yi nga xamante ne ji kenn ci mag ñu tedd ñi nga xam ne ñoo daloon Serigne Touba. Serigne Touba gërëm leen, ñu ànd ak Sëñ Touba ci ba ànd ak Sëñ Touba jafe, jël seen lépp jox ko Sëñ Touba. Sëñ Touba ràññee leen lool, doomi Serigne Touba yi ràññee leen, seexi Serigne Touba ràññee leen, yoonu murit gépp ràññee leen. Muy kenn ci ñoom, muy kan? Muy Serigne Aliou Diouf Lambaye. Ab dëkkam la ñu nekk nii tey jii, muy Lambaye gi nga xamante ne ji moo nekk ci tundu ñii bi Lambaye, bokkut ak Lambaye gi nga xamante ne ji moo nekk ca Bawol. Lambaye gi mooy Lambaye gi nga xam ne moo nekk ci Saloum. Bu ngeen gisee nag jëmm ji, barab bi nga xam ne fi lañ taxaw, yéen a ngi gis ci sama ginnaaw genn garab goo xamante ne ji maa ngi ci taxaw, muy garab goo xamante ne ji nii ngeen ko gisee, muy garabu bépp, di garab goo xam ne ñi nga xam ne miin nañ àllub Saloum bi xam nañ lan mooy garabu bépp. Garabu bépp gi nag garab la goo xam ne fi la Cheikh Aliou Diouf Lambaye daan xëy ñëw toog fii, mbokki taalibe yi di ko fekk. Waaye mbokk yi, garab gi ngeen gis garab gu am histoire la, ndax mboolem njabootu Serigne Touba gi man nga ne ñëw nañ fekk fi Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Li ko dalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha fekk na ko fii, Cheikh Mahamadul Fadal fekk na ko fii, Cheikh Abdou Lahad fekk na ko fii, Cheikh Abdou Khadir fekk na ko fii, Serigne Souhaïbou fekk na ko fii, Serigne Saliou Mbacké fekk na ko fi, Cheikh Mahamadul Mourtada fekk na ko fi, mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp fekk nañ Cheikh Aliou Diouf Lambaye ci barab bu tedd bi ñu taxaw, ci ron garabu guy gi, ron garabu bépp gi. Xam nga boo xoolee fee di nga gis ne am na garabu guy goo xam ne garab bu mag la ko nekk fee, moom itam lu bari ci njabootu Serigne Touba daanoon ko fa fekk. Waaye ginnaaw bi Serigne Aliou dinaa ñëw taxaw fii ci barab bi nga xam ne mooy fi bépp gi di saafoonteeg mbokk yi nga xam ne ñoo ko fi fekk, njabootu Serigne Touba gi. Xam nga mbokk yi, boo xoolee ci sama kanam maa ngi jàkkaarloo kër goo xam ne mooy kër Cheikh Abdou Lahad, ndax xam nga ne Cheikh Abdou Lahad moo Serigne Aliou Diouf Lambaye lenn la ñoon. Bi Serigne Touba ñibbee, Cheikh Moustapha daal di wax mbooleem njabootu Serigne Touba gi ngir ñu tasaaroo dem ci àll bi liggéeyi, te boobu li fi am mooy bay. Kenn ku ci nekk dalaa tànnloo ci doomi Serigne Touba yi ki nga xamante ne ji moom nga gën a jublu. Ci la Cheikh Abdou Lahad tànne Serigne Aliou Diouf Lambaye. Bi mu tànnee Serigne Aliou Diouf Lambaye, xam nga ne boo génnee ci ginnaaw tuuti yaa ngi yem ci dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Daaru Salaam Bukki Barga. Daaru Salaam Bukki Barga ñëpp xam nañ ko ci dëkki Cheikh Abdou Lahad yi. Dëkk Daaru Salaam nag Serigne Aliou Diouf Lambaye moo ko sancoon. Waaye keroog bi Cheikh Abdou Lahad ñëwee ngir dëkk seeg moom, Cheikh Aliou Diouf Lambaye daa miraasu, mooy daa wax mbooleem njaboot ga, muy taalibe yi ak njaboot yi, bu kenn jël dara comme man di doon lu dul li nga sol rek bu mu la fi toppee, nañ bàyyi dëkk ba. Cheikh Abdou Lahad daal ne diis ci la ñëw sanc si barab bu tedd bi nga xam ne mooy Lambaye.
Waaye looloo tam taxul Cheikh Abdou Lahad bàyyi ko ngir taxoo gi mu war a taxoo ak moom. Moo tax may la kër gee kër Cheikh Abdou Lahad la, daanaka fi la Cheikh Abdou Lahad dëkkoon. Waaye mbokk yi, bu ngeen xoolee sama ndijoor, da ngeen gis ne kër Serigne Massamba Diouf mi ngi nii. Kër Serigne Massamba Diouf kenn la ci njabootu Serigne Alioune Diouf Lambaye bi. Xam nga ne moom bi mu feeñee jamono ba am 3 fan ci la jëmm ju màgg ju tedd ñëw ci dëkk bi seeti Cheikh Alioune Diouf Lambaye, muy Serigne Massamba Mbacké. Bi mu ñëwee ci la ko Cheikh Alioune Diouf Lambaye wax ne ko ganda la fee wóotu, ganda fee feeñ, te bala ngaa dem faaw nga jox ko tur. Mu jox ko aw tur te bis bi sax dellu seegul, nga xam ne 3 fanam jëm 4 fan moom sëñ Massamba Diouf ci la ko sëñ Massamba tuddee ko boppam. Waaye nag yëkkati ca kàddu yéema mooy kii mooy doon sama turandoo wi nga xam ne moom lay mujj a tudd. Moom sëñ Massamba kooku la mujj a tudd ci ay turandoom. Waaye xam nga ne mbokk yi, maa ngi jàkkaarloo ak jàkka ji nga xamante ne ji mooy jàkkay Serigne Alioune Diouf Lambaye. Jàkka ji nag Serigne Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko rëdd ci tànkam bu tedd ba. Gis nga ne waxtu juróom yëpp njaboot gaa ngi ko fiy joxe, muy loo xamante ne ji Serigne Massamba radiyallahu anhu moo ko fekk. Waaye xam ngeen ne mbokk yi, borom Daaru Mooti maam Cerno Birahim bi fi Sëñ Tuubaa jógee, bokk na ci waxam siiw yooyu muy wax mooy man Cerno dootuma wax kenn asalaamaaleykum, waaleykum salaam rek laay wax. Kenn rek la mayaatoon ginnaaw Serigne Touba mu ñëw seet si ko, muy Serigne Alioune Diouf Lambaye. Fekk na ko ci barab bi, moom moo amaat tawféexi bi Serigne Touba demee mu dégg asalaamaaleykum yoo xam ne maam Cerno Birahim wax na ko, borom Daaru fekk na ko ci barab bu tedd bi ñu taxaw muy garabu bépp gii. Xam nga ne fii la waa kër Serigne Alioune Diouf Lambaye di jullee ayit. Kon mbokk yi, dëkk baa ngi nii, dëkk bu taarixe la, dëkk bu am histoire la, dëkk la boo xamante ne ji dëkk la boo xam ne mbooleem njabootu Serigne Touba ji feeñ nañu fi. Kon dëkk la boo xam ne dëkkub yiw la, dëkkub naataange la, dëkkub xéewal la, dëkkub barke la. Ñuy ñaanal Serigne Alioune Diouf Lambaye radiyallahu taala anhu, suñ borom dolli ay leeram te dolli ay ngërëmam te taas nu ci barkeem, tey ñaanal mbooleem njabootam yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, suñ borom yàggal leen fi te defal leen ak wér, teg ci ñoom loxo. Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay jaajëfal Serigne Mbaye. Dëkk bi jaar nañ fa keroog laaj Serigne Khadim suñu waa ji, waaye fekk ñu ko fa, fekkoon mu nekk Touba doon jëm ca Cheikh Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñu ngi nuyu bu baax mboolem set seen Yàlla Diouf Lambaye yëpp, ndax ñoom ñëpp suñuy xarit lañ, di suñu wëllëre, di nit ñu baax. Siyaare waale Serigne Thierno Niane nga xam ni waxtu nekk bis bu set mi ngi Lambaye, di seen xarit, di seen wëllëre, moom Serigne Ibra Niane. Serigne Mbaye, dafa mel ni Serigne Aliou tamit Yàlla may ko njaboot gu baax, ndax li des ci waxtu yu bareetul. Nuyu Serigne Aliou Penda Diouf, di ko sant ci ndigal li ko Serigne Bass Abdou Khadir jox ca Xisbu Rahda. Mu fa war ma war faa def ñeenti néegi donc ñeenti néeg yoo xam ne ay donga ñoo fay nekk. Lu ma 100 donga nekk foofu ca tooli Cheikh Bass Abdou Khadir yi. Kon loolu ndigal loolu dafa mel ni ndigal ya Serigne Touba daan jox njaboot Serigne Aliou rek ak njabootam. Du wëlbati ko bokk ca njaboot gi. Surtout Serigne Touba jox ko ndigal lu mel noonu. Day mel ni kon yaakaar naa ni liggéeyloo na ku mu war a liggéeyloo, Yàlla na ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Mi ngi sant nee na mboolem ku ca teewoon. Tey ji lañ tàmbali liggéey bi. Yàlla na àgg ak jàmm teñ fekke ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax. Mu mel ni yaakaar naa ni Sëriñ Aliou tamit li ko Yàlla defal, muy njaboot gu baax, njaboot goo xam ni koo ci gis rek jaratul ñu lay jàngal Sëñ Aliou, ndax al waladu sirru abihi. Yaakaar naa ni Serigne Mouhamadou Diouf mi gën mi ñëpp gën a xam ci Touba, nga xam ni mooy taawub Sëñ Aliou bokk. Sëñ Touba yar ko. Ku mës a jaxasoog moom rek da nga xam ni njabootu Sëñ Touba gépp la amuloon relation. Serigne Thierno moom kazalika noonu. Yaakaar naa ni mboolem kuy doomi Sëñ Touba rek amoon nga xalaaxa, wala mboolem ku bokk ci Bano Balla rek, wala mboolem réew mi ak bitim réew xamoon nañ kan mooy Serigne Thierno. Faj na aajo yi ku nekk, dimbali na ku nekk ci baatinam. Yaakaar naa ni nit jaaxle na ba tàyyi ñu ne la Sëñ Thierno rek ci man dara. Te loolu jëlewu ko ci fenn fudul ci Serigne Aliou Diouf Lambaye, ngërëm lu ko Sëñ Tuubaa ngërëm képp, ndax yëfi Sëñ Tuubaa la. Kon nag loolu yaakaar naa ni lu rëy la loo xam ni histoire da ko bind, taarix dootu ko fàtte. Nuyu taawam bu baax bi di Serigne Abdoulahi, nga xam ne murid saadix la, nuur daare nii ku baax te bëgg Sëñ Tuubaa, doo ko gisee rek xam ni murid saadix la. Nuyu mbooleem nag njabootu Sëñ Aliou gépp ak mbooleem ak faati Sëñ Aliou yëpp. Serigne Dame Belal kazalika noonu ak njaboot gépp rek. Serigne Mbaye.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Gaawaan. Xam nga sëñ Aliou moom day boroomu cër, ndax barab bi ñu doon woone léegi muy Lambaay, di ñiibi Lambaay, bi fi sëñ Massamba ñëwee, nga xam ne maa ngi koy wax ci biir wax ci, nga xam ne fekk sëñ Aliou am gan goo xam ne ci 3 fan la toll. Sëñ Aliou ne ko doo dem te joxoo ko tur. Nga xam ne moom 3 fan la am ñu jox ko tur.
Sëñ Massamba tudd ko, tudde ko boppam. Muy sëñ Bàcci Dioufam sëñ Aliou Diouf Lambaye. Bi mu ko tuddee ba noppi dane sëñ Massamba daa wax ne ci jataay bii lay mujj tudd doom. Daal di pare rëdd sëñ Aliou Diouf Lambaye jàkka, ne ko jàkka ji itam lay mujj rëdd. Te yoonu sëñ Massamba woowu, sëñ Massamba listixaar ne sëñ Mudu Moustapha am na yoonu Saalum wala war, waaye baal ma demal la ci yoon woowu la. Nga xam ne fi sëñ Massamba jógee, diggante bu gàtt lañ ci teg sëñ Massamba wuy ji borom. Léegi mu doon dëkk boo xam ne sëñ Massamba ba muy dem dajale na mbooloo mépp ne leen na ngeen góorgóorlu te xam ne sant Yàlla war na leen bu baax, ndax kilifa gu baax gii mu leen tànnal sédd leen ko muy sëñ Aliou Diouf Lambaye. Daan na leen fii de bu ngeen fa toogee muñ te góorgóorlu, la ne fa Ndar ak la fa Ndakaaru dana leen fekk fii. Muy Lambaye googu nga xam ne moom la ñu ne keroog loolu la sëñ Massamba wax. Massamba Mbacké
kasirul ilmi wal hikam.
Keroog wax yooyu bokk na ci nga xam ne moom la leen wax.
Massamba Diouf ñu ngi nuyu doomam bu baax moom tam.
Waaw, ñu di ko nuyu baax di leen ziar. Sëñ Aliou nag, li nga wax léegi ci njaboot gi, Yàlla da ko barkeel. Yàlla daa barkeel léppam, ndax boo xoolee ab taawam sëñ Mut Cheikh Diouf ak sëñ Mut Diouf mi ci topp, ñoom ñëpp sëñ Tuubaa la leen tudde. Maam Cerno tudde na ko lu war a man ñaar wala mu ëpp ko sax. Waaw, ñenn ñi ne juróom-ñaar tudde na ko maam Cerno, ndax bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi wax nañ ne lu mu am maam Cerno lu ko tudde.
Ngir dégg ndigal.
Waaw, ngir dégg ndigal. Bi sëñ bi demee ci géej gi lu mu am rek maam Cerno lu ko tudde. Nga xam ne sëñ Mut Cheikh moomu ak sëñ Mut Diouf ba ci sëñ Cerno, ñoom ñëpp mën nga ne ci keppaaruk sëñ Tuubaa lañ yaroo. Keroog bi nga xamante ne gi sëñ Fallu woo na ko itam ne ko damaa bëgg nga ñëw jéegul ma sama ëtt bii ni nga daan jéegule sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee bay dem, sëñ Fallu jox ko ab dund bu bari, wax nañ ne jox na ko ceeb, jox na ko dugub, jox ko giléem. Bi daan na ko foofu tolloog 28 bi nag, sëñ Fallu ne ko may naa la ko suuf soosu nga xam ne mooy fi njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye gi dëkk. Boo ñëwee fi la waa kër sëñ Modou Diouf Lambaye gi dëkkee, waa kër sëñ Thierno Diouf gi, waa kër sëñ Mout Cheikh, nga gis ne mooy ci station 28 bi. Nga xam ne natt bi sax moo génne station bi, waaye station bi lépp ci la bokkoon. Sëñ Fallu ne ko li féete foofu jox nañ la ko, dellu la ko. Ñu doon ak njabootam goo xamante ne ji itam ñu am ab yar lañ te am ak dal ci lépp loo xamante ne ji yaa ngi koy gis ci yëngu bi.
Bëgg lool sëñ Tuubaa.
Bëgg lu baax lool. Waaw, nga xam ne
gis nga ndigal yi ci kër sëñ Tuubaa yëpp tasaaroo ci biir kër sëñ Tuubaa.
Waaw, ba bu yàggut gis nga saal boobu nga xam ne liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha santoon na ko waa kër sëñ Aliou Diouf Waaw, ñu liggéey ci liggéey bu am solo.
jàmbaar lañ lool.
Waaw, jumaa jooju nga xam ne moo nekk ci Darou Manaan, ci garage bi. Bu yàggutoo rek sëñ Mountakha ñoom la joxoon ndigal.
Sëriñ Cheikh am sëñ Abdou Khadir.
Waaw.
Di liggéeyloo sëñ Mbaye Diouf toolam yi le 16 décembre.
Sëñ Mbaye Diouf, waaw.
Sëñ Aliou Penda Diouf mi tamit. Sëñ Bass di ko liggéeyloo ca Xisbul Rahda.
Waaw.
Tey jii la teg xeer bi ci ñeenti néeg yoo xam doo nga yaa fay nekk.
Waaw, nga xam ne ñoom dañuy barkeelu ci seen barkeeb maam bi leen sëñ Tuubaa defalal.
Loolu lépp day wane ni ñoom fa mag ña newoon rek lañ ne.
Fa lañ ne.
Mooy waxtu wu nekk di xaar ndigalul sëñ Tuubaa. Jekk ko te di ko jëf.
Di ko jëf.
Te loolu rek a fi des.
Loolu rek a fi des.
Ndeysaan, sëñ bi, sëñ Fallou, bégalaat ñu tuuti rek, ndax li am ci waxtu bareetul. Daanaka lu mat 10 minute a ci des. Ndax sëñ Aliou géej la du jeex. Waaye xanaa di santaat bu baax rek mbooleem njaboot gi yëpp. Di leen gërëmaat ci yitte ji. Serigne Ousmane mu ngi doon wax télévision bi ca Touba, dafa mel ni amuñu ko woon, waaye yaakaar naa ni war naa dikkaat. Ñu ngi koy ziare bu baax sëñ Ousmane Diazaka ak mbooleem njabootu sëñ Aliou gépp rek ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Omar Mbacke ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam.
Waaw, sëñ Omar Amidou.
Sëñ Omar Amidoune.
Ah, da nga koy
di sëtub Serigne Mouhamadou Diouf Lambaye ak Serigne Modou Rokhaya. Nga xam ni Serigne njabootu sëñ Aliou tey foo dem ci kër sëñ Touba yi rek, da nga fa fekk ay sëti sëñ Aliou Diouf Lambaye di sëti sëñ Touba. Loolu nag li koy waral mooy sëñ Touba léppam, sëñ Aliou léppam rek kon da ko seeyal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bismillah.
Cheikh Aliou ne alhamdulillahi saxoona cant lañ ma digoon fes naa ba mel nim jant. Alhamdulillahi saxoona cant lañ ma digoon fes na ba mel nim jant. Lii doy na luy doy, doy na fii ci duniya, alaxira koy raw bi xayri suniya. Kon maa ngi dal di way fanaani njaareem, jox ko Sëriñ Tuuba mi tax ñu di ma yéem. Keroog ba muy dem ànd naak ay fukuraas yu gëm Sëriñ Tuuba, murit yu am saas. Keroog Sëriñ Mbay Juuf la sas yóbbal ba, jox na ko fa loo xam ni xamee su limba. Keroog ba Seex Aliou yendoo njaabi, moo toggaañ yaa ma nga rangooy caabi. Seeraala woon kër mu la fa kër marta, te juba jub du fon du naan du carte. Joxe na yaari piisi mbasañ ak perkaal ak yaari piisi baxa jox ko fa gaal.
Ndeysaan.
Ak yaari duusee ñu laj ko lañ muy sikki, ñu jox ko Seex Bamba mi gën ci Mbàkke.
Cheikh Ibra Fall ngéegéey wa Moodu Faati ak Cerno Juuf noo sant woon ni Faati. Sëriñ Aliou wan fa baak ab seex la, dencoon na doom ja, fekke woon na ndey la. Sëriñ Aliou Sey demoon na seex la, moom it jëloon na doom ja, waaju jeex la. Sëriñ Mamar Juuf seex la, dem na Njaareem, ànd ak Sëriñ Aliou Juuf moo jara yéem. Keroog ba nuy nuyoo fa taaxi Jurbel, Seex Bamba tigil na ko yaari mburungël. Sëriñ Mamar Ja seex la woon la yaabe, moo ko nuyoo leeg Bamba te daawul waabe. Keroog la dellu yeesalaan njébbal ga, jébbal ko lum yoroon mu yokk barakaat. Keroog la Seex Bamba defal ko kéemaan, dellu ko wax kéemaan li lee di kéemaan. Seex Ibra Faal la Bamba dal di woolu, ndaw ye di nig nigi mu romb loolu. Ne leen su ngeen xamoon ni ndaw lu yegg jële fa ay junni, mu daal di lagg gaay ne wëqit far dajeeg Seex Ibra ak Abdoulaye Xaar ñu siyaare xayra. Bamba ne leen laaj leen ko yeeri jaxate bu dekki woon tey lu ma wax mu fëxati. Daal di ne Seex Aliou yaag Seex Ibra Faal, Yàlla digal na ma ci yéen tey sukura, Yàlla digal na ma ci yéen tey ataaya ak bernde yoo xam ni amul fa gaaya. Ni leen kaas yi danaa leen ci defal loo xam ni kenn mënu koo def ku dul man min yónni. Keroog la Seex Ibra ne kesatala ga mu tàngu lool ba munta jàpp xalam ga, Seex Bamba gëdd ko mu daal koy delloo. Seex Abdoulaye Xaar ne ko maa ko yayoo, tàngoor wi ak diisaay wi ak sawara wi maa ko yayoo, man doomi la Joor maa rawe. Seex Bamba naa leen sawaraw àdduna ak sawaraw alaaxira doona suniya, wen duma lakkati te dun déggante yowmal xiyaam, sàkkantuma gisante. Daa dina ca sasansa mu xuraas ma def ca balaa daba tëngab xalam nga ne Yàlla jagleel na ma tey njëriñ la, fegal ma lor ja, jaamu leen ngir Yàlla. Te ku ma soppit ma dugal jinaani, te ku ma soobit ma dugal jinaani. Ne leen lii la ma Yàlla digaloon ci yéen ñaar, yeweeku leen dellu, du ngeen dem fii naar. Daa dina Seex Aliou Diouf soo delloo nga wut fa ay taabal yu baax yu yelloo, jox ko Matar Silla mayor saa yére ya, ba ma ne toog na, ba ma ne doy na, ndax ma teg ca téere ya. Keroog la Seex Aliou far toog Jurbel di ko liggéeyal Bamba bam ne dellool. Seex Bamba woo ko bis na ko bañ yi doy na, téere yi ñooy sa seere xindal janna. Xaraf fu nekk soppi naa ko njëndi fii jannatin yàqu la soob ngay mbandee. Te soo delloo làmbaay garab ya ak suuf sa ak ñax ya ak nit ña fa am ke siisa, bur Yàlla moo ko bind, kenn bindu ko te moo la booleeg moom te kenn moomul ko. Seex Bamba naan ko man la ko Yàlla dénk, ku mu neex ku mu naqari yow laa ko dénk, ku mu neex ku mu naqari yow mal xiyaamati danaa la siggal, siggal sa mbokk ya ba ngeen am njéggal. Seex Bamba jox na ko fa mbubbam boppam mu mu sumee ci yaramam ngir boppam. Seex Musaa ne Seex Bamba boole ko suuf soo xam ni moo ko léemu, ne ko nga féetewoo ko ndax nga yéemu, ne ko nga yóbbuloo ko duniyaa ak uxraa, foo mën a toll nu tofal la busraa. Dellu tibaat suuf léemu jox mbooloo ma, ne leen na ngeen santaat borom njeeraay borom njaareema, ne leen na ngeen santaat borom njaareema. Keroog ba Seex Aliou ñibbee Tuuba, mbub ma la sol tëdd ca suuf sa booba. Diglu ma wax la Bamba woo fa Jurbel, dellu si làmbaay gaaya naa ko làmbal, mu làmb daj ay xaban ak ay junni ak naari góor ak gaayu neex a yónni. Làmbaay ne nuut kenn sàkkulab di gaale, muy làmb tey làmbe di war di yaale.
Baarakallah sëñ Fallu, mu mel ni waxtaan wi am na solo lool nag, waaye lu ñu amoon ci waxtu moo ñu dab. Serigne Jili Abdoul Fatah ñu ngi koy nuyu bu baax, moom tam di sëtu Serigne Thierno Diouf Lambaye. Nuyu soxna Adama Diouf ma ci Daaru Salaam bu baax, di ko nuyu di kër suñu kër Serigne Hamidou Mbacké. Nuyuwaat bu baax a baax nag Serigne Bàcci Fay mi ngi topp waxtaan wi moom tam. Nuyuwaat bu baax mbooleem ñi nga xam ni Serigne Bousso Ndiaye moom itam ci seen doomi Serigne Aliou Ndiaye Guédé moom Serigne Birahim di suñu xarit yor ci njabootuk Serigne Thierno Diouf, njabootuk Serigne Aliou Diouf Lambaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax di rafetlu waxtaan wi moom tam bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou, nga joxe seen kàddu yi tàggatoo rek ndax waxtu yi dab nañu. Nuyu mbooleem rek ak faati Serigne Aliou yëpp rek, ndax ñun ñëpp suñu xarit lañ te kulim da nga juum wala doo matal. Ñu ngi nuyu ñëpp, beral nuyoo nag suñu waay bopp ci Cheikh Abdoul Majid, ñu ngi koy nuyu bu baax, doomi Serigne Modou Diouf, mu tudde ko Serigne Madju Ndiaye. Ñu nuyu Serigne Fallou Ndiaye Madju bu baax, moom Serigne Babacar Ndiaye Thiergane, di jàmbaar, di nit ku baax, di suñu xarit, ñu ngi koy nuyu bu baax. Nuyuwaat Serigne Mahmoudan Di ko ziyaare bu baax, nuyu soxna mu xayri bu baax ak mbooleem njaboot gi yëpp rek, fàttewul kenn. Bismillah.
Waaw kay, sëñ Cheikh na sëñ ma dal noo ngi ziare bu baax.
Maam Cheikh Anta, waaw.
Maam Cheikh Anta, noo lay ziare bu baax Samb.
Barakallah.
Am nañu mbégte lool nag ci jàmbaar ji ñuy waxtaanee muy Cheikh Aliou Diouf Lambaye, ndax ñun suñu yaakaar tey ak ëllëg weesuwu ko, ngir suñu buntu gi sëñ Touba ci moom la. Suñu wasila di sëriñ Dame Diouf Belal, ni ngi ñaan suñu borom yàggal ko lool te mu wér. Sëñ Mame Mbaye Mbacke, noo ngi lay ziare bu baax. Damaa am mbégte lool ci nii nga waxtaanee Serigne Aliou Diouf Lambaye, ndax kenn ku nekk fa nga bokk rek, suñ fa waxee loo xam ni sa xam-xam àggu fa, da ngay am mbégte ndax ngir sa pas-pas day doon lekkuwaat. Noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Di ziare bu baax Serigne Thierno Fallou Diouf mi xalifaab Serigne Aliou Diouf Lambaye, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, muy sunu sëriñ, di sunu yaakaar, di sunu lépp. Jàppale nu nag bu baax a baax, jàppale na ma man mii ci zaahir rek ci baatin ci xasida yi. Kon noo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex. Di ziare bu baax njabootam gi yëpp, Cheikh Abdoulaye Diouf ak Serigne Mbaye ak Serigne Assane, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Di ziare Serigne Abdoulaye Diouf, xalifaab Serigne Thierno Diouf Lambaye, di ñaan suñu borom yàggal ko lool, ak Serigne Ahmadou Diouf moom Serigne Modou Diouf Lambaye, ak mbooleem njabootu Cheikh Aliou Diouf Lambaye gi ñëpp rek. Noo ngi sant bu baax tey am mbégte di siyaare sunu ñaari waajur, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex. Sunu baay Fallou Diouf noo ngi koy siyaare ak sunu yaay Kinne ak mbooleem soxna yi ca kër gi ñëpp, sunu soxna Maam Jaara ak mbooleem ñi ca kër gi, soxna Anta ak soxna Awa, ñëpp, soxna Ndeye Maguette, bàyyiwuñu kenn. Noo ngi siyaare baax sëñ Fallou Bey, nga xam ne marché yëpp sëriñ Aliou Diouf Lambaye bi nga xam ne sëñ Moussa Ka moo ko def ci moom, muy 60 pages. Bis bi ma njëkkee dégg ma jàng ko ci kër sëriñ Abo moom sëñ Abdoulaye Diouf. Keroog damaa dem xëy mu xëy laaj sama numéro, woo ma ne ma lii nag, waaw, ne ma lii sëñ Fallou dañ ko war a def bànn ngir taalib yëpp jot ci. Sëñ Fallou Bey muy sa doom yi bàjjen wax na ma ko léegi, fa laa jóge ndeysaan, mu defal ñu ay teraanga yu bari. Kaset bi moo ko produire, li ki dem lépp kaset yi, maanaam CD yeeg yëpp moo ko financé boobu ba tey. Waaw, teraangaam jógut ci ñun. Di siyaare soxnaam soxna Ndey Fall ak soxna Xadi moom sëñ Mamour, di siyaare sëriñ Mamour ak mbooleem taalibe sëñ Aliou Diouf Lambaye yëpp. Sëñ Aliou Penda moom ngay tudd léegi, waaw, jàmbaar la ci kër gi di liggéeyal sëñ Touba, di ko jaare ci kër sëñ Thierno Diouf Lambaye, léppam di sëriñ Thierno. Donc koy ziar ak sëñ Abdoulaye Sarr moom it nekk fii ci marché Asalem. Noo ngi am mbégte lool nag di ñaan barab bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barkeb sëñ Touba. Sëñ Mbàkke yu liggéeyam bi muy liggéeyal sëñ Touba, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam. Am nañu yéene tudd ñëpp nekk suñu xol, waaye émission bi moo xaw a xat rek. Noo ngi jéglu baax, jërëjëf.
Al adabu afdalu min al ilmi. Ay teggin moo gën lépp. Yàlla Yàlla jàppale la, Yàlla mi nga xam ne moo mën a jàppale jaam, Yàlla la jàppale. Mbokk yi ni ziare bu baax alxaaji Mbàkke yu, ndax kenn la ci koo xame ni Serigne Touba rek ko ñor, ndax waxtaane mag ñi wala waxtaane ñi àndoon ak Serigne Touba lu mat ñaari waxtu wala waxtu ak genn wàll ci loo xame ni daanaka ngërëmal Serigne Touba rek lañ ci sàkku. Loolu bi teel bi Serigne Touba amee la am. Kon nag ñu ñaanal ko bu baax, suñ borom guddal fanam te wéral ko. Ñaanal bu baax Serigne Cheikh Balla Samb, di ko ziare bu baax, waaye di fàttaliku nag suñu wëllëre, suñu xarit, ndax nit war nay fàttaliku bu baax ñi fi Yàlla, ñi la Yàlla booleeloon te ñu jiitu, muy Serigne Abdou Lahad Diouf moom Serigne Modou Diouf Lambaye, ku amoon kàddu, ku amoon xam-xam, ku baaxoon, ku nangu woon a liggéey, ku yiwoon, nit ku yiw te baax. Yàlla na Yàlla yokk yërmande ci moom. Serigne Dame nga Serigne Abdou Diouf nga wan ñu photo Serigne Abdou Lahad Diouf, ñu fàttaliku ko, mbooleem ku ko mos a xam ñaanal ko, fàttaliwaat ko. Lu am solo la, ndax yaakaar naa ni lenn rek mooy jariñ ab jaam, mooy di ko fàttali te di ko ñaanal njëggalu suñu borom. Serigne Abdou Lahad Diouf moom laa la yónnee léegi Abdou, kii mooy Serigne Mokhtar Mbacke, waaye Serigne Abdou Lahad Diouf moom laa la yónnee léegi, muy lu am solo loo xam ni moom nga wane ko, ñu ñaanal ko suñu borom jéggal ko te xare ko àjjana. Fàttali ko waat Serigne Cheikh Bamba moom Serigne Abdou Lahad, nekkoon sëtub Serigne Modou Diouf Lambaye, sëtub Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye, waajuram bu jigéen soxna Waalo, di ko ñaanal bu baax. Moom itam Serigne Cheikh Bamba di doomi Serigne Abdou Lahad, Yàlla na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana, wanale kook maamam ju baax ja Serigne Touba. Serigne bi, yaakaar naa li des ci waxtu wi bareetul. Xalaa nga def ay tàggatoo rek, ndax li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Waaw, sëñ Abdou Lahad a ngi nii nekkoon parcelle, ñu dëkkoon nag, mu nekk suñu wëllëre, suñu xarit, ku baax, ku baax, ku nangu woon a liggéey, koo xam ni rajaawu jannati bila taati bi sunnatil maahi xururiyaati ci la nekkoon, muy teraangay àdduna. Ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey, àjjana yi ëllëg ku bëgg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Nit ku baaxoon la te Yàlla ubbi woon ko nag ci xam-xam, ci xam àddina, ci mën a maslaa, Ci mën a jëflanteeg doomu aadama yi. Nit ku baaxoon la, Yàlla na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana. Moo ko wala réem wa Serigne Alaaji Fall moom Serigne Thierno Fall moom Serigne Modou Fall xon. Mu mel ni Serigne bi li des ci waxtu wi bareetul. Daanaka waxtu wi mat na sax. Nga joxe ay kàddu yu tàggatoo rek, di la sant di la gërëm ci jotal gi ak jàmbaar ji. Bisimilah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Gaawaan, noo ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal bokk yi nga xam ne ñooy topp jataay bi yëpp, di nuyu bu baax waa kër sëñ Aliou Diouf Lambaye yëpp, nuyu sëñ Aliou Diouf moom sëñ Modou Diouf Lambaye ak sëñ Ahmad Diouf moom itam di magam di kilifa moom sëñ Aliou Diouf Lambaye. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaye di nuyu sëñ Aliou moom sëñ Ahma, moom itam sunu xarit la, sunu wëlëre la, sunu professeur la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu bu baax a baax sëñ Modou Diouf Lambaye, moom sama jarbaat la, maa ngi koy nuyu, mi ngi topp jataay bi. Waaye di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Lambaye Diouf, sëñ Lambaye Diouf Lambaye, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Moom bi may ñëw yónnee na ma paas. Moo ko waayam bi ñuy wax Ahma Ndiaye automobile Lambaye. Ñoom ñoo ne ma sa transport aller retour moom tey sëñ Aliou Diouf Lambaye ñoo la koy jox.
Ndeysaan, Yàlla leen Yàlla fay.
Waaw, muy sëñ Lambaye Diouf, sunu jarbaat di sunu xarit, homme d'affaires la moom, maa ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Ahma, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan sëñ Touba yokk xéwal gi bu baax. Sëñ Ahma Ndiaye automobile. Di nuyu bu baax sëñ Fallou Lansar Couture, moom itam sama tailleur la, ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar sëñ Fallou. Di nuyu sëñ Fallou Bey mi nga xamante ne ji suñu doomi bàjjan la, di ko bëgg sëñ Aliou Diouf Lambaye, yaakaar kër ga. Di nuyu sama bàjjan, bàjjan Awa Mbay, waa kër ga yëpp, ñoom sëñ Mbay Bey, Abdou Sakkoor, ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu Bàcc Fay Masamba, moom itam sunu xarit sëñ Bàcc mi ngi topp jataay bi, noo ngi koy nuyu di ko ziar. Sëriñ Saliou noo ngi koy nuyu di ko ziar. Maysa Ndiaye Touba Cepp noo ngi koy nuyu, sunu rakk la, di ko ziar. Soxna Jaara Géejawaay maa ngi lay nuyu bu baax, ak soxna Maguette seen wayjur nga xam ne Touba TV rek lay seetaan, soxna Ndey Faatu, di leen ziar. Di ziar soxna Daba Diouf, moom itam di doomi sëñ Aline Diouf moom sëñ Mut Diouf. Soxna Daba moom sunu xarit la, sunu wëllëre la, ñu ngi jot message am di ko nuyu. Soxna Asu Diouf moom it maa ngi koy nuyu bu baax. Asu moom itam di doomi sëñ Aline Diouf, noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Soxna Nogoy Ñang moom it mi ngi yónnee di topp jataay bi, di ko nuyu di ko ziar. Sëñ Xaadim Sarr te sunu xarit di sunu wëllëre, dëkk Ndaamaatu, nekk fii ci Pikine, noo ngi koy nuyu di ko ziar, mi ngi topp jataay bi. Waaye di nuyu Baye Omar Amidoune moom nga xam ne sunu xarit la moom itam, di sët ci sëñ Modou Diouf Lambaye. Waaye sëñ Modou Mbaye Kéré itam, moom itam di sët ci sëñ Modou, sëñ Aline Diouf Lambaye. Mook sëñ Xaadim Mbaye, noo ngi leen di nuyu baax di leen ziar. Di nuyu waa kër gépp nag, sëñ Bas ñoo ngi leen di nuyu, sëñ Moustapha Diouf, sëñ Axma, gaa yëpp, sëñ Daam, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziara, di am mbégte bu baax a baax a baax.
ñëpp rek,
Jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Penda la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Cheikh Bamba yu yombul. Cheikh Mudu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko soxna Buso moo ko jàngal. Sëriñ ma Bañi Njaay, sëriñ Madu Xari moo leen xamal sàkk na foori bali. Jàngale ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan,